Zélé yëkkati na ko ci état de santé wu client bi.
Waaw, xam nga sëñ Xaadim wax na ko léegi. Nee na Farba feebaru patron la feebar. Feebar boo xam ne climatiseur ngay laaj, togg yu neex.
Amul stress.
Ña ngay fanaan ak nangam nangam. Te et pourtant yow ña ngay fanaan ak ñii, kii wax na ko, ay ganaar la, ñii ay bëy, ñii ay problème de 100 000, ñii 50 000. Yow nga yenn ay milliards Sénégal yoo xam ne mënoon nañ cee tabax ay hôpitaux, mënoon nañ cee dimbale jigéen ñi nga xam ne nii bu ñuy am doom ci àll bi dañu leen teg ci sareet, ñuy dem dëkk ak dëkk bala ñoo àgg matu ci kaw sareet bi. Farba Ngom bëgg toog loolu yëpp na ko tungaam. Olof Njaay rek day faral di wax ne ku foqale fot. Moom toog na ci télé, moom Farba ne damaa foqale ci suuf, moo tax it fot na. Fot gi nag dara yóbbeeku ko lu dul ñàkk a doylu ak aussi tamit hectare yu toll noonu, ku mel ni Farba Ngom ñu naan la moo ko moom, soxoruñ nag. Parce que nag booy wax loolu Sénégal dañ naan la dangaa soxor, amoo ko moo tax nangam nangam. Mais am loo xam ne yow tey yaa ngi ñaan liberté provisoire wala yaa ngi ñaan pour am benn ruq bu ndaw bu ñu la mën a bokk pour nga mën a nelaw, nga ñàkkoon koo am da koo gën. Mais alalu Sénégal nag, bu fekkee ne justice dafa tranché ne nii la Farba lii lañ njortoo gum ne lañ koy toppee, waaye am na lu ñuy def enquête, toogal ne nga xaraale ñu ci biir xaraale bi. Yow demagoo fa nga xam ne sax yow maanaam wala xamagoo yow li nga war a tëdd en attendant, yow dañu la xaraale ñu rek ci biir xaraale bi nga bëgg cee créer feebar. Te même daaw ci heure bi Farba moomu moo jëloon waxu Idrissa Seck yi di ko répété biñ jàppee Ousmane Sonko naan ko coppet yóbbu la yaa ko fii.
Moom Idrissa Seck.
Moo Idoo ko waxoon, Farba dem ba saison APR ba waxaat ko fa. Ne li Idrissa Seck waxoon nee nañ ko coppet yóbbu ko.
Waaw, mooy bi ñu arrêté tournée bi Vélingara.
Waaw, léegi nee nañ ko coppet yóbbu ko googu nag doyut. Farba Ngom ñu jàpp Ousmane Sonko, mu ne jàpp nañu Ousmane Sonko tigee di toj. Antoine Diome xëy déclaré ne tas nañ parti Pastef. Sa suba nga Farba Ngom soroxole loolu. Waaw, léegi imagine toi, innamal a'maalu binniyaat, jëf yëpp yéene la. Farba lim yéene woon régime Macky Sall. Non, waxuma sax ab ñii, lim yéene woon régime Macky Sall moo daanu ci kawam.
Moom Farba.
Parce que waaw, moom Farba, parce que moom lim sàcc ci état Macky Sall ba tax bor bii ñu koy toppee, Farba bu ci avancé woon rek suñu bor bi xaj. Kon moom moo tooñ Macky Sall ba Macky tiit daw génn, parce que Macky xam na ne mënatut a fay bor bi, te yëf yi am na fu muy egg bu kalaate ci ay loxoom du musiba la, musiba la ci moom. Léegi nag benn nit boo xam ne yow ñi ngi wax loolu ci ay milliards, créé woo ay employé, ubbi woo ay usine, ah yow defoo dara ci réew mi lu dul lan jël sa alal di kaaw di denc di yaataay yëmbe, ñu lay bësal say tànk ngay naan attaaya. Waaye nag Yàlla ñu Yàlla musal ci mujj gu ñaaw. Waaw, képp kuy ñaan, ñaanal mujj gu rafet moo am solo. Parce que nag wax dëgg na Yàlla, xam nga ab milliardaire dem fële, wax dëgg na Yàlla, defaa nag ay gone yoo xam ne nii boo dajee woon ak ñoom ci mbedd, buñ ne la taxawal nga jàppalu leen wala nga nangam leen.
Di raxas bool.
Waaw, beneen bi ci des it mooy Farba Ngom mii am na ñu maanaam doon liggéey ci suuf di jàpp ay booy Pastef daawaati jéeg ci heure bii di leen dóor ci kaso gi.
Moom Farba Ngom.
Waaw, yow soxna si, dossier bi mi ngi ci justice, nañ bàyyi ba mu leer rek. Xam nga booy yéene sa réew, yéeneel sa réew jàmm. Boo yéenee sa réew fitna, jàpp ne Ousmane Sonko nga doon yéene fitna, yaa ngi nax sa bopp. Parce que Ousmane Sonko nag dafa am wax ju mu leen wax, daf na leen politique maanaam dóor ut buntu la, soo jàppee ngemb da ngaa war a daan. Waaye nag ñoom pour ñoom da ngay dóor di dóor di dóor rek. Xam nga ku yaakaar ne yaa mën nit ki di dóor di dóor, bu riposté dóor la benn coup nga wàcc, da ngay mujj rus. Voilà, loolu moo ko dal te ñu ngi koy wax ne ko wax dëgg na Yàlla buñ sañoon mu am mujj gu rafet, waaye na ko muñ dignement. Su fekkee day métti ba métti, na porte malade dem hôpital.
Porté.
Waaw, na porte malade dem hôpital. Waaw, naan damaa feebar, ñu koy yéegale ko wàcce, yéegale ko wàcce.
Quand même non, mu ne warul stressé de moom.
Ah.
Mu ne warul stressé.
Sëñ Cheikh rek.
Mu ne warul stress.
Waaw, nee na nee na feebar bi ko dal daa warul stressé.
Non, Farba moom Farba Macky Sall la ko teg feebar bi ko dal nag, parce que ba mu jiitalee Amadou Ba, mu xam ne Amadou Ba du am dara, te Farba wékkoon ci Amadou Ba ngir BM yi raw, boobu la waroon a xam ne moom stress mi day yokk, du mës a wàññeeku. Waaw, xam nga am na jëmm yoo xam ne doo leen yërëm, da ngay na xool rek xam ne ñii jëruñoo yërëm, parce que li ñu wax sa leader sénégalais nag dafa gaaw a am xol bu oyof. Da ngay jékki-jékki rek ñu génn benn vidéo ñu ne ah mi ngi doon defar fii jàkka ji, mi ngi doon defar nangam, mi ngi doon defar nangam. Commencé gars yi naan ah ndeysaan, pourtant war nañ ko mën a baal de nangam. Xam nga loolu moo tax mu nekk réew mu jafee defar. Parce que Voilà, boo tegee ci yoon ñu ne da ngaa soxor, boo yërëmaatee ñu ne da ngaa ñàkk fayda.
Yërmande bi ëpp.
Kon defal li justice wax rek nga noppalu.
Mais sëñ bi, am nañu yaakaar ne aussi mbir mi wàllum politique mu ngi ci, ah, parce que Sonko dem na Agnam def déclaration yoo xam ne peut-être waa APR ne nañ loxo Sonko génnul ci.
Garaaw, am problème, même bu dee politique la, ñoom nañ féete woon ba ñu politique rek mooy do ñoom ñoo ñu doon teg ñun ñuy muñ.
Mais Serigne Cheikh.
Ñoom mënatuñoo muñ. Bu ñu mënatuñoo muñ, dañu xam ne yëfi nag toll
Solo.
Farba moom, dossier moom, lu mu laal lu raw politique bëgg naa, lu mu laal lu rawul politique bëgg naa, parce que li mu fi wax Ousmane Sonko fii mu ngi fi tege wax bu ñaaw bu nekk wax na ko ko, dem ba biir Assemblée nationale indi woo njëriñu askan bi, nekkee fa naan ay yolom gañoog wax yu ñaaw yu nekk nga jël ko di ko teg sa moroomu doom. Justice nag tey moom mooy la ñëw teg la ci yoon, mais pas Ousmane Sonko, pas Diomaye. Voilà, dafa sàcc alalu réew mi. Te nag alalu réew mi, képp ku ko sàcc bañ am ay preuve yu leer, dañoo war a war askan bi yëpp ne leen kii sàcc la. Bu ko benn kilifa diine fat, bu ko benn kilifa aada fat, bu mu dem ci église bi ñu koy fat, bu ko benn kilifa ñaanal intervention, parce que alalu réew mi la jël. Alalu réew mi ku ko jar a tegal, boo tegee ñu bàyyi la. Voilà, mais xoolal caution bi ma dégg ne moom la jox pour bañ a dem kaso.
Yow ci caution bi.
Loolu ñaata hôpital la mën a defar?
Mais sëñ bi, balaa may ñëwaat ci yow ci caution bi, Baye Dame nee na si soxna ce que dit Serigne Cheikh Niass ak ay dëgg, mon grand frère a été emprisonné pendant 8 voire 9 mois et Farba en a joué sa partition. Di confirmer rek kàddu yi nga fi wax léegi, nee na grand frère am tëj nañ ko ci kaso
Waaye loolu daal man dama cee xam ay nit, ay patriotes yoo xam ne nii moom bokkoon na ci bi ñu leen di tëjlu. Wallaay lazim, xam nga boo nekkee boo nekk boo nekk boo xasee ba ne ci état daal yu bëri mënoo ko wax. Waaw, mais li ma bëgg a xam rek mooy Farba ah xolam lañ ko fay rek. Waaw, te des na ñeneen nag. Farba sàcc bu ndaw la, des na sàcc yu mag yi de.
Farba mi ñu tudd ci 91 milliards.
Moom Farba di Janax ju ndaw képp la. Xaaral ba kañe yi génn. Farba janax ju ndaw la de.
Kañe yi kan mooy?
Am na kañe yu génn.
Ah, am na kañe bu tëbal Maroc. Sotti nañ ko ndox, dégg naa ba tëbal ko. Kañe bu mag a mag.
Tëbal ko Maroc?
Waaw, dégg naa loolu de.
Mi ngi Maroc.
Nee nañ ko mu wàcc de.
Ah.
Waaw, te Macron fi mu toll nii talu ko. Macron mu nga ak Poutine, mi ngi lijjanti problème am.
Mais sëñ bi li Maroc def ma kañe gi, d'accord.
Mais sëñ
Ah, dama cee bëgg waaye ah bañ a d'accord. Loolu koy d'accord
Mais am na Déedéet, Cheikh Ahmadou Bamba dina si ñëw bu nu.
Mais ma xam la laa d'accord.
Voilà, xam nga mu ngi daggaale su ma ko daggee bi.
Waaw, bu
Man question laa posé.
Xam nga dagg sëñ bi, su ma ko daggee mu gis boppam léegi.
Yow da nga maa posé question, yow da nga maa posé question.
Waaw, non, d'accord, wax ak moom parce que na bàyyi sëñ bi wax.
Léegi déglu leen sëñ bi, déglu leen sëñ bi.
Def Macky Sall bu dee dëgg la Bëgg naa ci lool.
Bu posé question sëñ bi.
Waaw, li tax ma bëgg ci mooy ku xamul fa nga jëm da ngay dellu fi nga jógee.
Man nag d'accord moo ci, xam nga lu tax?
Bismillah.
Xam nga ñu ngi waajee ratifier convention bi le 10 mars. Maroc dañoo xam bu ñu ratifier pare que ñu jàpp waa ji delloo ñu ko. Mais fi ne nii boo ko nee génnal sama réew kay fu mu mun nañ cee
Dinañ ci ñëw sax, ay information yu leer sax am na ci loolu le ñooñu bindoon. Ay démenteeg yooyu. Mais Serigne Cheikh, bi nga toogee sa kër dégg ni Farba Ngom kat woolu yoon woolu na ko mu ñëw, mu daal di ne leen pare naa kat pour yëkkati 34 milliards tegaat ko ci table bi pour am sama garantie, maanaam yëkkati caution bu ni mel moom rek. Yow ban jàngat ngay def ci loolu bi nga ko yëgee yow?
Moom kay ba bañ ko njëkkee convoqué bu njëkk la waroon a xooli feebaram yépp, bu matut loolu muy joxe caution mi jëm cee faju wala en tanda nga xam du ci dee ci diggante bi. Parce que soxna si, man mënuma comprendre maanaam nit ñu ñëw taxaw ñu ne kii ab bëy la sàcc. Nga xam nit mën na ko lekk ci benn fan. Ñu dóor ko 3 mois. Ñii ñu dóor leen 6 mois, ñii un an ci benn bëy. Bu fekkoon ne nit ku nekk la nga sàcc dañ la koy delloo wala ñu yenu loola ko, Farba billaahi wala wa taala yowmal xiyaam, ñett yowmal xiyaam dana taxaw lim sàcc du ko mën a yenu yóbbu.
Moom Farba.
Ah bien sûr. Beneen bi ci desit mooy ñun bañuñ maanaam kuñ ne kii dafa liggéey am. Nit dana liggéey am, dana tedd. Mën ngaa lim ay kilifa. Comme ne Sadio Mané. Parce que jour la may bañ a publicité ak ñeneen ak ñeneen. Ñi ngi liggéey ci seen liggéey, ñu ngi ciy am di ci tedd, di ci am ay millions ba mu jural leen ay milliards. Mais dañoo investir. Farba ci lan la investir? Dara. Déggoo ñu ne moo tijji usine bii ci lim sàcc. Moo def nangam bii. Ay moyen nawetaan lay jënd ak ay bal. Bu àggee dem seen dëkk, ñu dafa bëgg seen waa dëkk. Sa dëkk bëgg la, sa réew bëgg la moo ko gën. Ousmane Sonko même bu ko Ziguinchor bëggutoon, Sénégal yi bëgg ko, bu yàggee force Ziguinchor dañ koy bëgg si. Loolu moom mooy lan? Mooy Farba ci boppam waratuñoo wax waxu Farba ci public bi, di ko waxtaanee. Ak mbooleem koo xam ne nag traqué nañ la, boole la ci deal bii nga xam ne Farba Ngom ñu ngi ko ci taqal. Farba moom man awma yërmande ci moom, caaxaan jeexe dëgg des. Déedéet.
Mais Tahirou Sarr nag, bi ñu ko fi woolee dégg mu ni moom pare na pour joxe 11 milliards. Pare pour joxe 8000 hectares ci suñu suuf.
Am kër gu toll ni Feeling Dakar.
Waaw.
Salle bu toll ni Feeling Dakar sax laay wax.
Waaw.
Ataay ji dugg matin, midi, soir, heure boo lambee sa poche nangam, nit ñi ñëw di la wax seeni soxla, mu leeral la alal ji nga leen jox ne alalu sàcc la, waaye da nga leen ko jox ñu ngi ñu tàgg la. Tey nag mu leeral la fa nga jëm ne ay gone yu ndaw nga fay fekk ñoo xam ne nii boo repee xoññee ne njëkkalante yéen ñaar. Ah, loo mën a teg ci caution di nga ko teg pour mu dem. Ah waaye tamit nag, c'est-à-dire kaso nag lu yéeme la, dana yar kilifa, waaye dana yàq kilifa. Waaye nag ñoom bu ñu ci jógee danañ yaru ba mën a bokkaat ci jub jubal jubanti bi, parce que après réew mi soxla nañ leen gannaaw bu ñu leen yaree ba pare.
Ah, ñoom Farba Ngom.
Ah waaw, ba kan, parce que xam nga maanaam expérience bi Farba am ci sàcc, boo ko amee ci defar réew mi rek dañ koy soxla.
Sëñ bi nag. Sëñ bi nag.
Sëñ bi yaa ngi dugal ay coups nag.
Def na wala defagul loolu, justice moo koy wax. Dañ ko
Yaa ngi dugal ay coups de.
Déet, waaye yow def nga wala defagu ku moom xar bi nga bàyyi buum gi, def nga wala defagu nga jox ko son nangami million.
Non, mais Loolu yoon moo ko prévoir.
milliard.
Yoon moo ne bu fekkee dañ lay toppee, mën nga joxe islëf pour bañ a tëdd kaso, nga dem doxi sa activité ba peut-être ñu àtte la.
Léegi moom mu nangu ne mën naa joxe aslëf.
Waaw.
Kon moom mu nangu ne dañ koy toppee dëgg la.
Ah.
Loolu la, comme moom moo ko nangu nag, na ko assumé. Gënuñ ña fa nekk, li sama frère bi wax, gëmuñ ña, gënuñ ña fa nekk, xale ay xale yu ndaw ñoo fa nekk, ñu leen paqueté ci ñàkk fayda lañ leen téye. Waaw, nañ xool fu gën a fu maam fu gën a xumb rek ñu yóbbu ko fa, mu fanaanoo toog di xoole ba bët set. Bu ko defee 3 jours, ah, dana jeex jeex nelaw bu gaa yeewoo.
Liñ ko doon def yu bari dina fi jeex de.
Ah, dañoo gaaw a am yërmande ci nit nag, dañoo gaaw a am yërmande ci nit.
Ginnaaw bu la jiiñee ay milliards Ak naan ko baax la.
Voilà.
Baax ci loolu moom.
En tout cas, yéen ñi nekk di ñu suivre, je vous rappelle que vous êtes dans votre émission Bon Diakhté bon bi nga.